Mboup ñu koy wax préfet.
Li ma leer mooy balaa suba di nga ci déggaat dara.
Incha Allah.
150 17 17 mooy numéro xalaas.
77.
Ñu dem Allo Présidence.
Jaajëf waay.
Allô, président de la République, président du gouvernement, Colobane, Sandaga, rue 100, rue président de la République. Yaa ngi palais de la République, résidence du président de la République. Mooy demeure sur Khadjar Plateau Cap Sénégal construit en 1902. Sama dépal ba xaw naa yàgg la. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 89, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 ñam fi ñamaat. Ñu xaaran ba xam kii woote bëgg a jot président ko kala doon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Waaw, mais gars yi, naka nu mu demee? Nice.
Sant wér, joxal tur beeg sant.
Naka waari, naka affaire yi, naka taxale yeeg bagage yi ak liggéey Mais maa ngi am jàmm bu baax quoi.
Sëñ bi. Mani nga joxe tur beeg sant bi.
Ah, maa ngi tudd Pape Diakhaté quoi.
Kàddu yi sàng ko.
Pape Diakhaté, Pape Diakhaté.
Waa, nga jekkal ni ngay waxee.
Waaw, mais ni may waxee, gars yi, du yow xoola, yow da ngay nekk ba jekk, yow nga wax soog ma wax ni nga jekkal quoi.
Baax na, baax na, jërëjëf. Lu la neex defal.
Waaw.
Ma ni.
Waaw.
Waaw, léegi dama ni.
Waaye.
Lan moo waral sa bi woote bi ci biir palais bi ci waxtu wi ne?
Waaw, pourtant li may wax lu am solo la, li may wax lu am solo la, parce que man Pape Diakhaté, ku ma xam-xam ni man porte de voix la quoi.
Waaw, ma ni ñoo ngi lay déglu.
Xam nga, donc ñun ay waxkat la ñu nekk ci rajo, kon rafet na quoi ñu yëkkati ay kàddu jëme ci askan wi quoi.
Ma ni nekkal sax ci télé. Kàddu gi laay déglu ba xam.
Waaw, d'accord, donc kàddu gi mooy réew mu Serigne Touba nekk, maam El Hadj Malick nekk fa, maam Bou Kounta nekk fa, maam Limaamu nekk fa. Donc réew moomu, bon, réewu jàmm la quoi. Donc réew moomu ku ko bëgg a taal, yow yaay tàkk. Kon nañ jël réew mi teg ko ci yoon, xam nga. Ki war a tegu ci yoon, ñu teg ko ci yoon, ko warul tegu ci yoon, ñu ne ko yow vraiment hors yoon nga nekk, ñu teg ko foo xam ni mooy palaasam quoi. Xam nga, xëccoo, xiiroo, ŋaayoo, coow, xeex, bëre, dàqe, loolu soxla wuñ ko ci réew mi. Réew mi dafa soxla jàmm. Gars yi lekkuñu, naanuñu, sangu sax talatoo ko léegi ndax ndox moo bareetul, robinet bi sax léegi tuuti lay xelli. Xam nga, donc du ñu boole problème yooyu ba pare réew mi di bëgg a bari ay pëcc xokki coow, loolu mënul nekk.
Kii di jàpp fii, kii di bàyyi.
Booy yi nan dal. Réew mi nan dal. Réew mi nan ànd ak dal. Kenn ku ne kilo ceeb léegi kenn xamatul lu muy jar, dank kenn dankatu fi ceeb mu ni piic piic.
Ndax diw gi dafa seer.
Waaw, diw seer na, suukar seer, ceeb seer, meew seer. Léegi sax omo bi nga daan jënd 25 francs, 100 francs lay jar.
Léegi yow lan nga gis na moom mooy solution?
Waaw, li ma gis ni moom mooy solution mooy bu ñu fi xeex, bu ñu fi xuloo, ndax bu ñu fi xeexee xuloo fi day gën a métti, ndax Covid bi rek war nañoo yee. Covid bi bi mu ñëwee kenn amul jàmm, ban ne couvre-feu kenn génnut. Kon nañ ñu dimbali ba couvre-feu yam ca Covid 19 may bu mu fi dellu si. Réew mi nañ dal, réew mi réewum jàmm la. Ñun ay jeunes lañu, kon nañ tegu ci yoonu jàmm, wax jàmm, def jàmm, bëgg jàmm. Waaye ku dee sa yaay juraat, sa yaay bu mën a posé foo jëm?
Doy na waar de.
Ah, mais kon nañ nekk nit.
Te bu dee borom jabar nga, mën ngaa gaañu fii, gars yi doon sa jabar.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, say doom di wër di taxawaalu, du ñu am baay bu leen dundal. Ku dee sa yaay ménopause foo koy waxee? Kon nañ def ndànk, delloo si xel yi te dal, te xam ne réew mi réewum jàmm la, ku ko bëgg a taal yaay tàkk.
Dëgg dëgg dëgg.
Ah waay, lii dafa ëpp waay.
Ay ca sëñ bi. Votre correspondant peut-être.
Waaye wax naa li ma bëgg a wax man. Boo coupé nga coupé man donc.